Moo am problème fi mu toll nii parce que Yàlla dafa dogal moo am ay nit yoo xam ne dañ leen fal, ñu nekk ay maire, nekk fii ci dëkk bi. Mais période hivernage bi, dañu gis ni ñoom ñëpp dañu abandonné dëkk bi daw. Soo xoolee tali bi, poumon la ci Rufisque, moo jaar fii, moo jaar Dangu, jaar Nimzaat, dem HLM, romb Kër Xaar Mbay, dem Fass Conteneur, dem Takku. Donc nag damay profité nam tam occasion bi di remercier waa Nimzaat, parce que man fii laa juddoo, waa Fass, waa Das, waa Dara Salaam, ñëpp, Dangu, képp koo xam ne daal tey jii yaa ngi dëkk ci noor bi, Tëngéej yëpp nag en général, mais ñi dëkk ci noor bi rawatina ñooñu, maa ngi leen di ñaan ñu booloo doon benn, bokk ndey bokk. Maire bu nekk bi ñu la falee, da ngay wut budget. Li lay njëkk a sogal mooy wut xaalis. Tey jii man mënuma d'accord un maire comme Omar Mané ñëw canal bi nga xam ne tey jii mooy poumon Tëngéej, fa la ndox bi yëpp di jaar pour dem ci géej gi, lii banlieue rufisquoise bi yëpp fa la war a jaar, mu ñëw tabax ay cantine ci kaw canal bi, wut benn maçon rek mu tabax cantine 20 millions, 25 millions, jaay def sa poche. Beneen maire bi nga xam ne mooy beneen maire bi nekk ci côté est bi ñëw jël centre ville bi def ko noonu. Maire yi nga xam ne acte 3 bi moo leen fal, dañ jàppoon ni mairie ville peut-être ñoom bu acte 3 bi ñëwee ñoom ñooy ëpp doole mairie ville bi, moo tax ñu dem jël le maire Daouda Niang ñëw teg ko. Mais bi ñu demee ba ci biir, dañu gis ni loolu, xam nga, jàllul. Donc nag li ñu war a def dans un premier temps mooy ñu fexe ba force yëpp dajaloo ci maire bi nga xam ne moom mooy le grand maire, mooy maire ville bi. Nga xam ne tey jii lépp lu nit war a def ci benn koñ, bala nga koy def nga am avalam. Tey jii gis nañ Badara Mama Yacine, ci nord bi la dëkk. Tey jii bi mu fi nekkee, au moins def na fi ay pavage, xam nga, def na fi ay affaire yu bëri. Mais ñii fi nekk depuis ñu ñëw ba léegi nii, tey jii mu ngi nii, foo fii ñëppay palaline, foo jaar da ngay tëb. Te ñun fii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Donc daf ñuy naqari ñu génn sur le plan national ak international, foo dem buñ lay xas dañ naan laan Tëngéej dafa salte. Ki nga xam ni moom la Sénégalais yi fal jox ko doole ji mooy le président de la République. Man suma xarit la. Gouvernement bi am na fi ay travaux fii à Rufisque. Tey jii nag damay ñaan le président de la République mu profité nii ci occasion bi, bu mu déglu benn maire Rufisque. Comme tey jii latérite bi mu ngi fi, goudron baa ngi fi, ouvrier yaa ngi fi di liggéey, na génn ay moyens, route yi nga xam ne mooy route principale yi nekk biir Tëngéej yëpp ñu mun ko defar. Muy tali Dangu bi, tali Nimzaat bi, tali bi jëm Arafat, bi jëm Jokkul, tali principal yëpp ñu defar ko. Parce que tey jii Tëngéej problème bi ñu am moom mooy problème mu assainissement. Kenn amul foo jaar, dëkk bi salte na, bëri na embouteillage, xam nga, nit ñi lekk ñu naanuñu. Tey jii bëri semaine passée bi mu tawee ba pare, ah, borom sareet yëpp dañ dem taxaw ci ville bi, 1000 francs ngay joxe pour dem marché. Sareet yi lay jàllale pour nga dem marché. Tëngéej fi mu toll nii a besoin de ses fils. Dëkk bi moo doxul, dañu am ay problème. Donc moo tax ñun ñu créé benn mouvement boo xam ne mooy Déclic. Mouvement révolutionnaire la nag boo xam ni am nañ candidat pour la mairie de la ville de Rufisque pour xeex anarchie bi nga xam ne nii moom moo nekk ci dëkk bi.